Aywa, ca Zambie la ñuy dem. Foofu nag woppi choléra moo leen moo ëlëm seeni bopp fi mu ne nii.
Mu toll lu toll ci 400 nit ñoo xamante ne ñàkk nañ ci seen bakkan, lu toll ci 10,000 yoo xamante ne amee woon nañ doomu jàngoro ji, muy bilan boo xam ne moo waral kilifa yi jëloon dogal tëjandi école yi gannaaw ba fin d'année bi ba école yi ubbiwaatee. Ñu ne nag jamono ji benn stade bu mag la ñu jël foofu rek ngir yóbbu fa ñi nga xamante ne ñoo amee feebar bi ngir mën leen taxawu. Moo waral nag jamono ji gouvernement bu Zambie ñu ngi def kemtalay kàttan ngir lépp lu aju ci wàllu ravitaillement, rawatina wàllu ndox, ñu fexe ba askan bi jot ci. Ci jamono jooju nag te Kenya ak moom, pasteur bi di Paul Kenge Mackenzie moom dañ ko doon topp rek ci li nga xamante ne dañuy jàpp ne rek acte ay terroriste lañ. Lu toll ci 429 taalibeem yoo xamante ne dañu bokkoon ci secte boobu. Ñu ne nag ñoom dañu doon woor ba far jële ci ay jafe-jafe, ñu bëri gaañu ci ñoom. Moo waraloon nag ñu toppee ko li ni mel ba jamono ji teg nañ ko loxo. Ca Niger moom mel na ni seen digganteeg ak waa Russie ñu ngi def seen kamtalaay kattan ngir fexe ba mu gën a yemb. Loole nag ki nga xamante ne mooy premier ministre bi di Lamine Zeine moo ko xamle démb, gannaaw rek ba kilifa yooyu ñëwee foofu. Ñu ne nag jamono ji lépp lu aju ci wàllu kaaraange ak itam luy dooleel seen l'armée taxaw nañ ci. Ca Pakistan, secrétaire général de l'ONU moom, gannaaw kaddu ki nga xamante ne mooy porte parole am, nee na am na njaxare daal ci fitna bi dox diggante Iran ak Pakistan. Antonio Guterres nag mu ngi sàkku ci ñaari réew yi ku ci nekk def sa kemtalaay kattan ngir fitna bañ fa juddu. Ñu jeexal ko, soxna Faty, ak waa OTAN. Ñu ne nag jamono ji fas nañ yéene amal ay manœuvre yu am solo. Mënees nañu wax sax 10 at yi weesu am manœuvre yi ni mel amu fa. Ñu ne nag dañ ci fas yéene daal wane seen doole bu baax a baax, lëkkaloo tamit ci réew yi. Ne Russie nag bokkul ci programme boobu, waaye gis nañ ne rek dinañ def kemtalaay kàttan ngir gën a fësal seen taxawaay ci bépp lu aju ci wàllu jumtuwaay ngir fitna bu jógee rek ñu am ci taxawaay bu mucc ayib, soxna Faty.
Jërëjëf Ibou Diouf, xibaar yi biti réew yi fii lañ koy yemale, xam naa ba.